Comme ni ma leen ko daal di junjee woon ni ki léegi-léegi dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi di ko fësal saa su nekk ci seeni xëtu njëkk. Dañu koy daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay di Sud Quotidien, moom dafa daal di dikkaat ak coow lu toll rek ci 125 milliards yi nga xamante ni waa CENTIF dañu ko rek daal di gisoon njorti ne am na lees waxut lu ca daal di am bañ ci doon tudd maire bu Agnam bu Farba Ngom. Bile ëttu yéenekaay ca loolee la daal di dikkaat ak lu jëm ci 48 heures chronique yi nga xamante ni si rek chrono bi nga xamante ni dafa daal di jàpp ne moom la ñu ko daal di defal ngir lalli mbalaandoom kiiraayam. Bi la ëttu yéenekaay de addu rek ne jamono ji daanaka lépp léegi mu leer, ndax kii di Farba Ngom dafay mel ni noppi na ba dem na rek niki noonu ca yoon ngir dem jëli ji convocation bi nga xamante ni daal dinañu ko koy jox moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy daal di layal. Bi la ëttu yéenekaay ni ma Farba xaarul ku ko indi, moom ci boppam moo daal di rek daagu ba fële nga xamante ni moom moo di ci kanamu yoon ngir jëlil ko boppam. Waaye bi la ëttu yéenekaay dikkaat tamit ci kaddu yi nga xamante ni si ñi koy layal jamono ji daal dinañu koy yëkkati, ñu jàpp ne lu ëpp rek ci mbirum Farba Ngom dañoo daal di salfaañe àq ak yelleefam, ndax lu jël ci convocation bi dafa mel ni dañoo jàpp ni moo waroon a jiitu laata rek coow li ak fi mu daal di egg nii yëpp. Bi la ëttu yéenekaay di Sud Quotidien moom moo ko daal di fësal. Lam ca tekk moom moo di rek lu jëm ci 125 milliards yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax waxtu bi tembe ba di ci tudd moom Farba Ngom. Soo wëttuwul mbir yi léegi rek mu daal di leer, ndax lépp fi mu toll nii daal dina yemb ba moom sax Farba nee na xaarul ku ko daal di indil, moom ci jëmmi boppam moo koy daal di jëlali ji boppam. Bi la ëttu yéenekaay di Sud Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay Direct News, moom it noonee la ci daal di dikkee ba xëy fësal nataalu maire bu Agnam Farba Ngom ak lu jëm ci coowal 125 milliards yi nga xamante ni ñoo ngi koy daal di addu jamono ji. Bi la ëttu yéenekaay xëy dikkaat di ci daal di yëy yàbbi ba ma ngay xam ne rek ne waxtu bi tembe niki démb moom daal dinay dem ci kanamu dikk moom ak li nga xamante ni moom moo di ay avocat mu ngir jëli li nga xamante ni moom moo di plainte am. Lañu ca ñaawlu nag ci mbir mu ni mel moom moo di dañu daal di salfaañe ak yelleefu kii di rek Farba Ngom. Waaye lu jëm ci procédure bi nga xamante ni noonu la ñu ko daal di doxalee, dañoo jàpp ne lépp wala lépp sax dara dëppoo ci ak yoon. Bi li ëttu yéenekaay xëy fësal ak kàddu ki nga xamante ni moom moo di maître Alassane Cissé, moom ma ngay daal di àddu rek nee na lu ca mën a xew te ñu wax ko sénégalais ñu dégg ko, moom moo di yëf yi bi mu tàmbalee ba léegi amul lenn loo xamante ni daal dinañu koy respecté jëm ci seen client bi di maire bu Agnam Farba Ngom. Keneen ku ci daal di àddu di maître Doudou Ndoye ne lu mat 3 weer a ngi daanaka ñuy yàq deru ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, te la ñuy wax lépp amul fenn foo xamante ni moom la ñu ko daal di teg. Nee na ni ko ñëpp déggee ñoom it noonu la ñu ko daal di déggee, ndax ba fi ñuy àddu ak yow amut benn motif boo xamante ni loolee la ñu wax ni moom moo tax li ñuy lal ci ndoddum kii di rek Farba Ngom ñu daal di koy def ci am ndoddam. Ba tey ay kàddoom moom maître Doudou Ndoye di xamle rek ne ak lu mën a xew ñoom dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba xeex yëf yi fépp fu mu yem rek ñu xam ne foofee la daal di yem. Moom moo ko daal di xamle ci bile ëttu yéenekaay di Direct News. Waaye daal di dikkaat tamit ak mbir mi jamono ji ba tax na ëttu yéenekaay bi di ñu xamal ne Farba daal dinay dem jëli ji li nga xamante ni rek moom mooy convocation bi nga xamante ni daal dinañu ko koy bindal. Bile ëttu yéenekaay ne lu ca mën a xew rek yëf yi léegi rek ñu daal di xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay Les Échos, moom it noonee la daal di dikkaatee ak jamono ji avocat yi nga xamante ni dañoo taxaw di ñaawlu anam gi nga xamante ni noonee rek la ñu daal di doxee lu jëm ci mbirum Farba Ngom. Bi la ëttu yéenekaay xëy dikkaat ci ba di ko fësal ni ki tey rek di xamle rek ne fii rek ak ab diir bu gàtt rek des na rek daal di dem taxaw ci kanamu yoon. En tout cas moom Farba Ngom moom moo daal di demal boppam ànd ak ay avocat ngir jëli ji convocation bi ñu ko daal di jox foofee ci dikk. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ak kaddu ki nga xamante ni moom moo di rek maître Alassane Cissé, moom ay kàddoom mi ngi daal di fës ci bile ëttu yéenekaay di xamle rek ne lu jëm ci convocation boobu moom moo waroon a jiitu, waaye lu ci ëpp di ay rumeur yoo xamante ni ni ko askanu Sénégal déggee lépp noonee la ñu ko daal di déggee. Lu ca mën a am ba des lu jëm ci coowal 125 milliards yooyu lu yàggatul dara des na daal di leer, ndax kii di Farba nee na moom noppi na ba dem sax jëli ji li nga xamante ni moom moo di rek ab convocation. Lu yàggatul dara dina daal di taxaw ci li nga xamante ni moom moo di ci kanamu parquet financier bi ngir ñu déglu ko ci lu gën a yaatu waaye gën a xóot jëm ci mbir mu ni mel. Boobule ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. L'Observateur dikkaat ci ba ne du fa daal di wéet, ndax ginnaaw Farba Ngom keneen ku ñu daal di tudd ci yooyu coow di Tahirou Sarr, moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne moom it daal dinañu koy convoqué niki suba ci alxamis ji la daal di dem wuy ji ca kanamu yoon. Bi la ëttu yéenekaay ne moom it tuuma yi ñuy teg ci am ndoddam waxtu bi tembe bu demee ca boobu rek enquête yëf yi dina daal di gën a leer, ndax lu jëm rek ci coowul Koppar ak yenn rek ci ay transaction yoo xamante ni jot nañ ni daf ko daal di mujj def ba CENTIF tracé woon ko ba fësal ko ci boobule rapport jëm ci CBAO ak Coris Bank mi nga xamante ni daf doon jëflante ak moom. Loolee lépp bi li ëttu yéenekaay bi ne des na ko gën a càmbar, waaye dinañ dikkaat lu gën a yaatu, gën a xóot jëm rek ci boobule dossier. Moom ëttu yéenekaay bi ne du lool dong, Mbiga Business gi nga xamante ni doon nañ ci daal di wax ak rek jëflante gi nga xamante ni moom mi di Tahirou Sarr daf ko daal di am ak entreprise bi di Sofico. Moom ëttu yéenekaay bi ne loolee lépp ak coowal koppar yu toll rek ci 3 milliards ak genn wàll, loolee lépp des na ci daal di déglu ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr. Moom it niki suba dina daal di rek wuy ji ci kanamu yoon, moom ak ki nga xamante ni si rek moom moo di rek Farba Ngom, moom it ginnaaw ba ñu ko tuddee ci lu toll ci 125 milliards. Yor Yor Quotidien xëy rek ba daal di leen di fësal ñoom ñaar seen nataal di Farba Ngom, maire bu Agnam, ak ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr. Moom ëttu yéenekaay bi ne jamono ji rek soo wëttuwul seen ndorteelu àdduna ci boppam ci lañ daal di toll waxtu bi tembe, ndax amlante gi nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy daal di amlante ak yoon. Bi li ëttu yéenekaay xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk, waaye daa ci di àddune lu ca mën a am, ñoom ñëpp rek seeni dossier lu yàggatul dara dina daal di leer, ndax kenn ku ci nekk war nga daal di dem wuy ji li nga xamante ni moom moo di yoon. Beneen ëttu yéenekaay bu xëyaat di àddu ci mbir mu ni mel di Libération, moom it daf ci daal di dikkaat ba xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk. Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen di convoqué. Moom ëttu yéenekaay bi ne déet, Farba ci boppam moom ginnaaw convocation bi ñu def, moom ci boppam moo daal di daagu ba ci kanamu yoon dem jëlili ko boppam. Bi la ëttu yéenekaay ni ma Tahirou Sarr suba ci alxamis ci la ñu ko daal di woo rek ngir mu daal di wujji. Fi mu toll nii xel yi ak gët yëpp daal di nay aju ci ñoom ngir ñu daal di xam ana rek fan la ñuy daal di mujjee ak coow li nga xamante ni ñoo ngi leen ci tudd jëm rek ci ay koppar. Keneen ku am lante woon ak yoon ba jamono ji rek niki démb moom it mu wuy ji, Le Verdict xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk di Pape Sané. Bi la ëttu yéenekaay ci loolee la daal di dikkaat ba di ci àddu ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la fi daal di yëkkati woon. Moom Pape Sané doon àddu ci mbirum benn homme d'affaires boo xamante ni daf doon jëflante ak banque ba di ca tudd sax benn ministre boo xamante ni dafa jàpp ni boobu la banque bis bu daanoo bay boo ñu joxañ ko baaraamu tuuma ndax taqe na wala mu laale ci mbir mu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay xëy dikkaat ci mbir mi ni Pape Sané niki démb wuy ji na ci kanamu yoon, waaye kàddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati woon waxoon ko ci, nee na amut lenn loo xamante ni daf ko ci daal di soppi virgule, maanaam génnewu ko ci. Bi la ëttu yéenekaay ne lam waxoon loolee la daal di confirmer, tekki it indi na ay preuve am, du samay kàddu, Le Verdict moom moo daal di xëy fësal lu ñu mel. Loolee sax moom moo daal di taax niki démb ginnaaw rek ba ñu ko daal di dégloo, bi la ëttu yéenekaay ni ma ci ay waxtu yu xaw a takku moom Pape Sané daal di nañu koy bàyyi mu delluwaat fa nga xamante ni foofee la daal di jógee. Moom ëttu yéenekaay bii rek di Le Verdict moo daal di àddoo nu ni mel. Réew mi Quotidien moom it dikkaat ci ba daal di xëyal fësal ko niki tey rek ci xëtam bu njëkk ginnaaw ba ñu ko convoqué lu toll rek ci 9 heures boo xamante ni dañu ko doon déglu ci kanamu yoon. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal ne kii di Pape Sané yoon mujj na ko daal di bàyyi mu delluwaat fële nga xamante ni moom moo di ca këram. Réew mi Quotidien moo àddoo lu ni mel. La Dépêche moom it dikkaat ci bay àddu ko ni coow li ak fi mu toll woon, moom Pape Sané yenn ci ay kàddu yi mu yëkkati woon doon ci tudd homme d'affaires ak banque, waaye tamit jëflante gi ñu amoon ba tax na mu jàpp ne am na ministre boo xamante ni mi ngi ci nguur gu yees gi fi nekk dafa daal di taqe mu laale ci mbir moomu, ba moom Pape Sané di wax ne mbir moomu lu mat a leeral la. Taxaw na ci kanamu yoon niki démb indi ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ni daal dina koy yëkkati. Bi la ëttu yéenekaay ne en tout cas moom Pape Sané démb daal dinay fanaane ji fële nga xamante ni si moom moo di këram. Ñu jóge ci wàllum yoon addu ci wàllum politique, ci rek Révélation la ñuy daal di dem. Moom dafa daal di dikk ci Front pour la démocratie et la République di rek FDR bi nga xamante ni opposition bi dañu ko daal di samp waxtu bi tembe. Bi la ëttu yéenekaay ne ma kuréel googu soo wëttuwul du daal di gudd fan, ndax jamono ji xajaloo ci boppam moo daal di am ci seen diggante ñoom ñaar ginnaaw ba ñu ko sampee. Bi la ëttu yéenekaay ne ma PDS moom wuy jiwul boobu lee woote, moom nee na nañu ko ci daal di kaccet, ba tax na Révélation xëy fësal niki tey ci xëtam mu njëkk. Bi la ëttu yéenekaay ne ma du PDS kese, ndax ki nga xamante ni moom moo di rek parti Nouvelle Responsabilité te kii di Amadou Ba jiite ko, Antenne Quotidien wala Attente Quotidien moom xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk ne moom itamit wuy jiwul ci boobule woote. Bi la ëttu yéenekaay di ñu xamal ne du guléet, ndax Amadou Ba moom saa yu opposition bi woote moom dafay daal di rek bëri ji ak lànguk boppam. Bi la ëttu yéenekaay bi di àddu ak leeral que daal di junj ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba li tax bokkul ci boobule rek woote. Moom ëttu yéenekaay bi di ci dikkaat ne.
Jamono ji dafa jàpp ni moom du dem ci ginnaaw kenn di ca daal di bootu, te opposition bi saa su nekk dañuy woote ak booloo, waaye bu ñu demee ba ca digg ba ak xàjjaloo ci boppam la ñuy daal di gisaat. Moom Amadou Ba dafa daal di jàpp ne waxtu bi tembe seen kuréel googee nga xamante ni moom la ñu daal di samp du daal di yàgg. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci ba xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk ak kàddu Cheikh Omar Anne mi nga xamante ni dafa daal di bokk ci boobule kuréel. Moom nee na ñoom dañuy daal di ber seen làngu bopp, duñu dugg ci loo xamante ni si dañuy dem kenn di leen jiite. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di àddoo nu ni mel, waaye PDS mi nga xamante ni bokk ci bile ëttu yéenekaay ni ma waxtu bi tembe ñoom dañoo daal di am lu leen doy sëkk. Point actu di ko dëggal ba tax mu xëy fësal ko ni ki tey ci xëtam bu njëkk ne ma du Amadou Ba ak Karim Wade képp ñoom ñoo daal di wuy ji wut woote bi nga xamante ni opposition bi daal di nañu koy def jamono ji toll ci 70 kuréel. Bile ëttu yéenekaay ne ma ak bokk ko ki nga xamante ni si moom moo di maire bu Dakar ba woon Barthélémy Toye Dias ak ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Bile ëttu yéenekaay ne ma ñoom sax seeni bokk dañu koy daal di laam-laamee waxtu bi tembe. Bile ëttu yéenekaay ne ma opposition bi ñoom ñoo féewaloo ci seen biir ñoom laata lenn di xew. Moom Amadou Ba ma ngay daal di àddu ko ni moom du bootu ci ginnaaw kenn, rawatina ñoo xamante ni démb ak barki démb dafa jàpp ne dañ ko doon faagaagal ci wàllum politique. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma PDS jamono ji ñoom dañoo daal di ay lu leen doy sëkk ndax seen parti bi ndaka la ñuy daal di def ba taxawalaat base yi, waaye ana kan lañ koy daal di dénk ñoom loolee moom moo leen daal di doy mbubb ak tubay sëkk waxtu bi tembe ba tax na wuy jiw ñu woote bi nga xamante ni opposition bi daal dinañu koy def. Mu mel ni lii moo daal di gën a fës ni ki tey li ëttu yéenekaay yi xëyee ci seeni xëtu njëkk nees tuuti ñu daal di delsiwaat ngir yaatal ko.